Gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, Madiambal Diagne waxati na. Madiambal nee na depuis 2009 nee na la gëj a fay impôt, maanaam Avenir Communication bi nga xam ne Madiambal Diagne moo ko moom, nga xam ne moo ëmb ay site quotidien wak ñoom seen yooyu. Madiambal nee na depuis 2009 la gëj a fay impôt, maanaam ci la ko impôt gëj a seet si quoi. Nee na ci la ko impôt gëj a vérifier. Depuis 2009 ci la ko impôt gëj a vérifier. Ma ne ko yow Madiambal, ndekete yow depuis 2009 fayee impôt ba pare, yow boo jugee yaa fi gën a ngand làmmiñ, gën fee gën a rëy wax. Yow Madiambal, gars yi bu ñuy wax ndekete da ngaa war a noppi. Gars yi bu ñuy wax ndekete yow Madiambal waroo wax. La ilaha illa, depuis 2009 kon mën naa ne yow nguuru Macky, maanaam ba Ablaye Wade bi fi Ablaye di nekk, fin wu Ablaye Wade ba nguuru Macky Sall gi yëpp yëpp yëpp, yow Macky, yow Madiambal laaloo impôt. Kon 900 millions yi gars yi di wax ëpp na ko Madiambal. Redressement fiscal bu lay laal ngay faatu fa yàllaaw. Yow kay lay tax mënoo bëgg président Ousmane Sonko nekk ci nguur gi. Maa ngi doo comprendre Madiambal li taxoon nga xaru sa bakkan ne Ousmane Sonko du nekk président de la République, Pastef duñ jiite réew mi, ba mu jaral la nga yaa ko wax, waxuma ko, ba mu jaral la nga sàq sa oto boobu noonu dem seeti ci benn sëriñ pour ngeen àndandoo xeex président Ousmane Sonko ba du nekk ci ba du accéder au pouvoir. Yaa ko waxoon, yaa ne woon am nga benn sëriñ boo seeti, bugguma benn problème, moo tax du ma si wax. Sëriñ bi bee la turam commencé, jeexe M, sant bi M la commencé, maanaam tur bi bee la commencé, sant bi M la commencé. Accusé wu ma la nag, Madiambal moo la accusé, moom moo wax ne daf laa seeti woon pour ngeen àndandoo complot Ousmane Sonko ba bu mas a accéder au pouvoir après élection 2019 yi. Madiambal, maa ngi doog a comprendre lan moo tax Madiambal nga ne woon ak dee Pastef duñ mas a accéder au pouvoir. Mu jaral la fenal nga leen, sosal nga leen, kàccal nga leen, calomnier nga leen, taqal nga leen, lu ne def nga leen ko. Yàlla ne leen ñooy yëg. Ah, maa ngi doog comprendre. Sénégalais yéen kon léegi war ngeen a comprendre ñu doon xeex Ousmane Sonko xanaa ci fiñ ko teg. Bu ngeen seetee affaire yi génn temps yi yëpp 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 yëpp, mooy maanaam ñi nga xam ne si ñoo doon xeex président Ousmane Sonko, seen intérêt kese moo taxoon ñu koy xeex. Suuf siñ doon séddoo, ñàkk a fay impôt, xaalis bi nga xam ne moom lañ doon pàccoo ñëpp, muy toog muy dox yi, maanaam les Samba Mbayaaneur, groupe de presse yi, les petites comme ça Doro Gueye yeeg Elimane Lam yeeg ñoom seen les Cheikh Mbacke Gadiaga, maanaam gars yi nga xam ne si ñoo doon xeex Ousmane Sonko ñëpp ci ay principe lañ doon xeex ak Ousmane Sonko. Mooy lan? Mooy bis bu toogee suñ business day yàqu. Waa léegi ñun Sénégal, ñun fuñ jëm? Ñun néew ji doole ji, ñun néew ji doole ji, ñun fan lañ jëm? Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy néew ji doole, sénégalais lambda bi nga xam ne si nii moom yooyu yëpp fekk ko ci Sénégal. Yeewu leen te xam ne Ousmane Sonko ak président Diomaye ñooy jàmmi Sénégal. Ngeen ngoy ci ba mu dëgër, bu leen nangu leen ko xañ. Mooy jàmm ci de, mooy jàmmi Sénégal. Doudou Wade, li ma la mayoon démb dalaa doyit ba nga defaat beneen communiqué nga naan Ousmane Sonko bëggee jàmm na yem ci li ko li nga xam ne si mooy ay prérogative am, ay prérogative am. Doudou Wade, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Doudou Wade, sa kanam gu wéet gii yoo waxal, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Doudou Wade, ñàkk nga jom de. Man bugguma saaga benn paa, mais boo ma dinaa buddi sa cokk yi. Foofu laa yem nag.
Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fa ngeen mën a nekk. Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ñi ngi nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di wax rek ne groupe de presse yi nga xam ne ñi ngi woon Sénégal daan xool li nga xam ne moo nekk réalité yi, daawuñu ko wax, di xool loo xam ne dara du ci dëgg, ñu koy inventé di ko sosal ay nit. Loolu li ñëpp léegi xam nañ li taxoon ñu di koy def mooy ñàkk a fay impôt, buñ ñàkk a na fay impôt, maanaam ak ñàkk a toppatoo seeni employé ba nga xam ne buñ demee ci yoon duñ leen mën a daan, ndax dañoo dem féeteeg état bi di ko xalamal, di ko riiteel, di ko defal lépp lu mu bëgg. Waaye nag sàcc bu dul rew jërte yàqi nelaw. Waroon ngeen xam ne nguur gu dul nguurug suñu borom day jeex. Kon nguur gu Macky Sall gi waroon ngeen xam ne nekkul nguur goo xam ne dafay ne rek ba àddunay tukki. Lu mu yàgg-yàgg day jeex. Bu fi doon def 50 ans dem bis dana ñëw mu jeex. Lépp lu ci laxasu woon te daw te newul woon dëgg feeñ. Tey mi ngi nii réseau Macky Sall bi mu daanoo, ñëpp gis nañ groupe de presse yoo xam ne ñoo fi ëppoon doole. Nee nañ suñ defee sondage yi ñoo ñooy nekk première, di recruter ay journalistes yu cher. Xam nga am benn masse salariale boo xam ne jéggi na dayoo ba nga xam ne day leer na lii groupe de presse kese mënu koo fay, mais boobu état moom nekk seen ginnaaw. Léegi nag ñuy nëbbu askan wi dëgg. Képp kuñ bëgg a diaboliser ak réew mi jaar ci ñoom.
Surtout journal bu mel ne L'Observateur ak Le Quotidien ak télé bu mel ne TFM, rajo mel ne RFM ak Sen TV ak lépp lu jege ñoo xam ne ay patron de presse lañ yoo xam ne jege woon nañ état bi, ñu dagg suufu état bi di leen jox, di jël l'argent du contribuable bi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ko moom di leen jox, ba nga xam ne information yi nga xam ne war nañ ko mën a jox askan wi muy information juste et vrai daawuñu ko def vraiment. Moo tax lépp luñ mënoon ñoom ba régime bi du fi jógee def nañ ci liñ man, mais jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Yàlla suñ borom moom mooy ki nga xam ne lépp loo xam ne dana ko dogal ci jaamam, kenn mënul fexe ba du am.
Naby Vision.
Kon lépp looy ne rek na nga ne ci li nga war a nekk, ba nga xam ne état bu fi mën a ñëw tamit yow doo ci am benn gàllankoor. Comme par exemple comme Walfadjri niñ ko cité ci 2STV, yéen ñëpp comportement boobu ngeen waroon a amee. Mais impôt yi nga xam ne amel ngoon ko réew mi, loolu Diomaye moomu ko, Sonko moomu ko, askanu Sénégal la ko moom, te duñ ko maye, duñ ko leble, duñ ko saraxe. Waaxu leen ba fa ngeen ko war a fay ngeen fay ko, Sénégal jëm kanam. Ndax réew mi fi mu toll nii dafa soxla xaalis, te xaalis boobu rek mi ngi ci biir nit ñi, kon nañ ko génne ci.
Waaw, Sénégal daal moom nii la rek. Régime bu bees bu ñëw, commencement bu amul fulla, amoo fayda, ñu teg la pression. Maa ngi fàttaliku 2012 bi Abdoulaye Wade soogee toog, nii la woon. Ñu bari jóg attaqué gauche droite, attaqué gauche droite. Maa ngi fàttaliku ndeysaan dem si Yàlla sa maam Lees Camara.
Naby Vision.
Yàlla na Yàlla wooye fa suuf ci kawam. Bis daf ma woo téléphone dama am na benn débat buy am Walfadjri, na nga dem nga représenter président. Waaye ci ngéejal Yàlla duma ko neel. Dañoo fekkee tuuti. Gis nga lii dara beesu fi. Am na fi stade bi yenn journaliste di wax, du ñëpp nag, ndax am na ñuy sérieux def seen liggéey, jaay seen journaux, def seen publicité, encaissé, jot la ñuy jot ci gouvernement bi, parce que fii tout se sait. Les enveloppes là yi yónnee, yi ñu envoyé, tout le monde xam nañu ni muy demee. Waaye dafa am ñoo xam ne comme d'habitude rek, début de campagne, régime dañuy bañ a gis, teg la pression, genre terrorisme boo xam ne bu amul fulla ñu dox sa moyen, imposer le ay yu kenn xamul lan la. Amnistie fiscale bi ñuy wax Sénégal bi njëkk mooy dafa jaaduwul, ndax mënoo kii liggéey di toucher 100 000 francs, faaw ñu dagg la benn 5 000 wala benn 10 000 francs wala benn 4 000 francs ne la impôt.
Naby Vision.
Kay jaay ca marché ba, juuti dina ñëw ne ko am juuti, taxe la, impôt la, benn la rek. Yow ngay brasser ay milliards dina doo fay impôt, te ku wax nga ne da ngay xeex journaliste, da ngay xeex presse. Te xam nañ bi fi Senghor nekkee ba suñu joonu Yàlla tey, amnistie fiscale musul la am Sénégal. Amul benn président bu mus a signé amnistie fiscale, amul. Amnistie sax assemblée koy wote. Loolu ñàkk nit ñàkk ñàkk xam-xam, xam nga ne amnistie assemblée moo koy wote. Ku mus a dégg nga xool archive Sénégal, demal YouTube, demal source bu la neex, ndax amnistie mus naa am Sénégal. Waaye kon coow li lu ko waral? Président, coow laa ngi bëgg a bari. Te Wolof Njaay nag nee na bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala xam ndax wolof yooyu dégg nga wala déggoo ko. Gi jàng gis nga Ablaye Wade, kuy politique rek dafa naan Ablaye la dàq politique, ndax ku xeex ak Senghor ba Senghor dem, nga xeex ak Abdou Diouf ba Abdou Diouf dem, nga dékku gaay ñaari mandat ban toll seen digg ndaw, ñoom Moustapha Niass, dem si Yàlla sat Moussa Ousmane Tanor Dieng, nga dékku leen opposition 12 ans. Ku jaar foofu yëpp dafa naan doo cuune. Waaye fu mujjee gaañi, ils vont avoir raison de toi. C'est ce que Macky Sall avait compris. Moo tax moom bi mu ñëwee 2012, lu mu njëkk def mooy génne kàccër yi, jàpp ñiy tëj, ñoom laajal ñoom Karim Wade, ñii ma bloqué seeni compte, gaa ñi may ko affaire tuuti mu liggéey. Gis nga leçon boobu àbb ko. Il faut nga génne caravage yi ñi doon ay nit. Dem nañ ba naan ne du ko baan nu ñu koy waxee ci joolaa, xama soose, alors que Diomaye ab séeréer doon président la.
Naby Vision.
Yooyu yëpp ñoo ko fi indi woon, def ci réew mi lu leen neex, Saax saaxee suuf si, saax saaxee alal nit ñi, jàpp nit ñi, tëj ak ñi ci dee ba pare bëgg ñu ëpp làmmiñ bu ko nangu. Opposition bi ñu def Jomaay lañ fal président nag, déedéet, ñun Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, moom la ñu woteel de. Bu la kenn nag jaxase ñun ñi nga xam ne ñoo duggoon ci àll bi de la campagne. Président, ñii bu leen may dara, gaawal nga def sa déclaration de politique générale, ñu audité gars yi, parce que demande sociale la. Macky Sall mauvaise gestion lañ ko dàqe. Ña ko defoon ñu ngi fii diñu kokkali ak sunu suuf si. La nga def Thiès, def ko ci littoral bi, ñëpp kontaan nañu. Il faut savoir finir le combat, bañ a déglu ñii. Fi nga ne màkk jublu ko foofu la. Ñu ngi si ginnaaw tey, ñu ngi si ginnaaw ëllëg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Sama gars yi, mention spéciale à Mami, la dame qui travaille avec Ngoné Saliou et tout ça. Mami, jërëjëf. Su ma la nee nag jërëjëf, mooy dangaa jàng. Yow, tubaab bi xam na la, indien bi xam na la, anglais bi xam na la, ñépp xam nañ la. Waaye Ameth Ndoye ma nga doon waxal, tubaab xamu ko, jongul, tubaab xamu ko, anglais bi xamu ko, kenn xamu ko, parce que waxi dof rek lay wax. Nekkul ku maanaam moom xelam bi du xel bu baax quoi. Il est pas lucide, xaw ma lucide lañ koy xaw ma normalut. Gis nga ñeeri dem raffinerie Mbao, wallahi azim, Ameth Ndoye moo waroon a dem raffinerie Mbao. Yow Ameth Ndoye, ci ñi war a dem raffinerie Mbao ci nga bokk, parce que wéroo, dangaa dof, wéroo de, dof nga, xamoo lu bëri. Yow amoo problème ak nguur gi de, yow Ousmane Sonko nga amal problème. Te buñ la laajoon loo jotee ak Ousmane Sonko, doo ko wax. Lu la Ousmane Sonko def, doo ko wax. Suñ la laajoon, buñ la Ousmane Sonko waxoon lan laa la def, yow doo wax lu mu la def ci àddina, munoo koo wax. Gàcce gis nga fi nga toog keroog, say moromu journaliste di la wax maanaam ni nga war a, maanaam ne li nga wax yow dara baax. Yow su doon man maa fa toog ñu wax ma loolu, man damay xaru ji, xaru ji laay def. Waaye yow ndeysaan nag amoo gàcce, ndax gàcce di julub xawma ñay xawma ñulugul la, xawma nu koy waxee noonu. Wéeroo wax ak yow sax yàqu wax la. Mais mami di la wax ne am nga fi bijou bawle, mention spéciale. Man maa la may bijou bawle yi, ndax yow li nga teg. Ameth Ndoye, demal nga jënd ji kaye bu 500 ak bic bleu ak bic rouge, nga dem ci mami mu lay jàngal, ndax mooy sa yaay ci journaliste. Na la jàngal.
Naby
Na la jàngal nokku national. Garaaw na nag, nokku national, duma national, nokku ñaari yoon, duma ñaari yoon, nokku national. Xaawa tegal la ko nokku national, duma national, nokku ñaari yoon, duma ñetti yoon. Yoo koy du soxla 92 000 fois lan la nokku, 92 000 fois. Barke yonent bi. Ak lu birig laa lay tegal. Nokku national, duma national, nokku ñaari yoon, duma ñaari yoon. Du ñoo daqaara, ñoo daqaaraat, xanaa du ñoo saf Dakar, ñoo daqaaraat ku yewoo Dakar. Déglu son bi, son ba ngi ñëw. Ameth Ndoye, maa la may son bi. Ak lu birig yéen a mën a wéy kay.
Naby Vision.
Mami, mention spéciale à toi. Je t'adore, je te love. Bisous.